Papa Diop Boson.
Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama waajur bu jigéen, di ñaanal sama waajur bu góor fu mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kawam, Yàlla na ko Seydina Mohamed teeru. Di ñaanal sama yaay Awa Sow fu mu tëdd, Yàlla na ko Seydina Mohamed teeru. Képp ki nga xam ne da ngaa génn àdduna, maa lay ñaanal fi nga tëdd, Yàlla na suuf woyof si kawam. Àddina fépp, képp kuy bëggee Mathia fi nga nekk, dina xamal ne Mathia Pereira am na combat man ak Mbagnick Kaïré.
Gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu ñu ma ñaar ñett ñu ma àndal, El Hadj bu Diène, Dame at Pabadou. Du nuyu waa Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, waa Cité Asecna, Cité Marine, Derklé, Xaar Yàlla, Grand Yoff, Kër Ndiaye Lo, Tëngéej, waaw.
Waaw, Mbagnick Kaïré moom aw ma lu may wax ci moom, lu may wax ci moom bariwul, parce que wax wax jeex na quoi, liggéey des, parce que guddi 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 dañuy tëj barrières yi bàyyi ñu fa max moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Li ma koy wax bariwut mooy bis baa ci kàttanu Yàlla, amateurs yi dinañ gis làmb joo xamante ne dinañ ko yéex a gisaat ci làmb.
Mathia adversaire bu mën a bëri la quoi, mën na bëri, mën na xeex, am na doole. Seetaan naa combat moom Albarka. Bëri nañ lu neex. Non, man moom daanaka ba mu dugg see si làmb ba léegi adversaire mel noonu la am. Te damay sawar bëri adversaire mel ni Mathia.
Adversaire bu mel ni
Waaw, champion la, ndaanaan la. Mais bu dëggalee boppam moom dañ koy effacé. Waaw, du taxaw suñu kanam.
Di bëre ji.
Mbagnick comme ni ma doon def gars yi rek, Mbagnick ci kàttanu Yàlla bu taxawee xaar ma damay ñëw, bu ñëwee damay ñëw. Loolu wax naa ko démb, waxaat naa ko démb, làmb la boo xamante ne amul xaar, amul xalaat.
En tout cas liggéey daal moo solo si sport. Entraînement ba woo contact ba dëgër. Waaw, ñëw dëggal sa bopp quoi. Mais làmb la quoi. Kon bii damay xaar, xam nga man chaque làmb maa doon ñëw di ëppal ni bàyyi ma xaar ko mu ñëw ma jàpp ko daan ko rek.
Di woo ñi nga xam ne nag ñoo may jàppale bu baax a baax a baax, ñi nga xam ne dañoo sonn ci man. Combat ñàkk combat dañuy jàpp samay mbir bu baax a baax. Ku si mel ni Masata Ala Ndiaye, suma papa, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Kooku dama koy woowati sax, du ma ko woo, dama koy woowaat parce que mu ngi ci, parce que moo jël combat bi. Ku si mel ni Jamil ki nga xam ne tey jii nii su ma amee combat mu jàpp si, su ma amul combat mu jàpp si.
Di woo Medina bi yëpp. Rebeuss, Grand Dakar, Cité Asecna, Cité Marine, Derklé. Di woo gaa yëpp, Xaar Yàlla, Grand Yoff, waa Kër Ndiaye Lo, di woo gaa yëpp daal. Boo limee daal da ngay juub. Di woo autorité yi, ku si mel ni DG Port na ñëw jàpp si billet yi, Cheikh Gueye, ay Bamba Fall, Cheikh Ba. Di woo gaa yëpp daal na ñëw jàpp si billet yi. Combat moom combat kii la, Baba Diaw combat am la. Waaw, Baba Diaw combat moom wax dëgg Yàlla combat am la.
Combat Baba Diaw la.
Def na si ay démarches, def na si lépp.
Ndeysaan.
Moog jiyee la, combat bi du yomb. Damay daan métier mu ñëw defaral jiyee. Waaw, xam nga jiyee mooy patron, man Baba mooy sama patron. Waaw, noonu la demee.
Mais loolu dina metti de.
Non, du garaaw la.
Mais bi association bi dina garaaw de.
Non, dina garaaw, man Baba ma indi. Baba Baba moo indi sor, man Baba sam père, mooy sam pap.
Jéyee indi Mathia mooy papay Mathia.
Waaw.
Di sant Mame Beydi mi ma àndal, mu nekk suma waay, nekk suma lépp, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant suñu monsieur le maire Baydi Ba, maa ngi koy woo ci combat bi te bëgg naa mobilisation mu jàpp ci bu baax a baax a baax. Fuuta Kosam moom sama lépp la, suma kilifa, suma lépp la. Moom su ma ko woowee day ñëw, su ma ko woowul day ñëw.
Ñu gën a waaj di ñaan nag promoteur nag date bi na gën a lii quoi.
Il paraît que mois de novembre ngeen bëri, ah, le 27 novembre su ma dégg.
Billaay wallaay, bu defoon loolu naa kontaan de. Billaay, ma tëj stade bi. Stade Iba Mar moom dama ko war a tëj bi passé.
Di si woo Abdou Salam, suma kilifa, suma lépp, koo xamante ne moom mun naa ko bañ a sax tudd. Kooku su ma ko tudd la, su ma ko tuddee yem. Maa ngi koy woo ci combat bi. Abdou Sène moom tamit, waaw, moom sama kilifa la, suma lépp la, maa ngi koy woo. Fallou Faye maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Suma papa Dieye production maa ngi koy woowaat ci combat bi, ndax ku ma xam ci àdduna moom moo tax.
Waa Fatick, o fogole seereer, maxey simna nuun, gidma nuun. Jegaam combat mi fa Mathia, i ngar i ndamtaam nak ka may fa lay. Dafay woo sa mbokk séeréer yi, waa Saloum, waa Fatick, Casamance, di woo ñëpp kañ.
Ku ma tuddul sa tur xamal ne am na yeneen face to face yu des, am na yeneen affaire yu des. Tey dañoo ñëwoon pour lancer combat bi rek. Ku ma tuddul sa tur bu ko gisee dara te xam ne xelay fatu yee.
Bu làmb ji saaje ma wey mbër ma waaf sa géew ga,